Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Rasul sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Cheikh Ahmed Tidiane Sarif, barkeb Seexu Canaba radiallahu taala anhu, di nuyu bokk yi fi daje yépp, di leen siyaara, di leen jéggulu te di leen jéggal, te ñaan Yàlla mu boole nu njéggalu boppam saayir ak baatin. Di wane itam nag mbégte bu baax ak kontaante ci li nga xam ni moo fi xew. Su yaatuwoo lool, li ñuy tuddee chômeur mën na fee ñàkk, ndax kon da ngay am sa métier, mën a dem ak sa bopp. Loolu mooy li am solo. Turu entreprise bi, boo ko déggee, sa xol day sedd guy. Su fekkee xam nga ci démb dara, sëtub Maam Njoba Taal fii ci Thiénaba, su defee lu mel nii, tudde ko liggéey jariñ jaamu Yàlla, di nga xam ni wat la ca watit, ndax di Yàllay dogal muy fekk Baaba Amar Ndaak fii, liggéeykat bu mag la woon. Bari na fii suuf soo xam ni tey moom moo ko gor ak njaboot gi mu àndaloon. Ba tool bee ñu tuddee Mbadet, ci ngoreefam la bokk, moo ko jox maam Sëñ Thiénaba Amar Ndaak àddiya. Armeel yeeg la ca kawam fii fépp ba nga dem Thiénaba Gaar, la ca ëpp ci liggéeyam la woon. Kon bu njabootam waxee liggéey ak jaamu Yàlla, day del doon wat ca watit. Te maam Sëñ Thiénaba Amar Ndaak it, bi mu defee jàkka ji, bu jullee, bu fekkee moo fi ne jiite, bu fi newul maam Njoba Taal moo fi jëkk a jiite gannaaw moom, ci li nu mag ñi wax. Kon liggéeyoon na, waaye jaamu woon na Yàlla. Kon su waxee liggéey ak jaamu Yàlla, da ngay bàyyi xel ci ni rek li fi nekkoon rek mooy li fi ne. Yàlla na ci Yàlla def barke. Képp ku fi bàyyi ko, Yàlla bu la dara jafe ci say liggéey, Yàlla na jàppandi. Waaye place bi it, Yàlla na gën a dëgër, formé ay nit yi nit yi nit, ay góor Yàlla, tabaarakallaahu. Siyaara ba baax Sëriñ Caantaal mi nga xam ni moom mooy kilifa ak taaleen ak njabootam gi fi ne, ak chef de quartier ak ñi ci aju. Nuyu nañu ñëpp, siyaar nañu ñëpp. Yal na Yàlla dolli nu sutura ak yiw, yal na fi Yàlla dolli barke, lii Yàlla na gën a bari. Waaye di nuyu itam sunu mbokk, sunu jarbaat, Sëriñ Youssou Ndiaye mi nga xam ni gannaaw Yàlla ci loxoom la sëñ Modou Tall mi jaar.
Waaye ñu ngi koy dalal di ko ñaanal. Dalal monsieur Gora Diagne, moom ak sëriñ Mamour Seck. Sëriñ Mamour a ngi agsi ci yoon bi. Ñoom ñoo représentant monsieur le maire Talla Diagne. Ñu ngi koy dalal bu baax. Waaye di dalal suñu mag monsieur Talla Seck, sénateur, ñu ngi koy dalal bu baax. Teel naa agsi ci programme bi, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Sëriñ As Seck borom ndigal, moom tamit agsi na ci jataay bi, ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Mbokk yi, kon ñu ngi delluwaat jaajëfal leen, di wax ni ñu ngi fii ci Thiénaba ci cérémonie bi nga xam ne remise de diplôme lañ ko bu entreprise liggéey ak jàmm bi nga xam ni Mouhamadou Lamine Tall, ñu gën koo xam ci Mamadou Tall, moom mooy directeur général bi.
Mu nekk entreprise boo xam ni ñu ngi ko formé en 2010. Ci jamono yi ñuy wax, mu dajale 43 xale yoo xam ni ñu ngi ciy xëy di ci wàcc. Baye Sëriñ Mouhamadou Rokhaya wax na ko, bu fekkoon ni am nañ limub ay entreprise yu bari yu mel noonu ci dëkk bi, chômage dina xaw a raar ci dëkk bi. Kon li ñuy sàkku rek muy lu njëkk li, muy ñu ñaanal Mohamed Lamine ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Lamine Tall, bi mu formé entreprise bi en 2010, ànd ci ak ay doomi Canaba. Buñ nee doomi Canaba nag, mooy Canaba ak li ko wër. Ñu ànd ci di ci liggéey, Yàlla def am ñu ci nekk di ci jàng métier, di ànd ak moom. Ñu ñëw ba 2022, mu gis ni am na ñennet ñoo xam ni ci entreprise bi war na leen a jox lijaasa. Warta lijaasa boobu moom li ko gënal mooy du ko joxe ci néeg, du ko joxe ci bureau, mais da koy joxe ci pénc, woo mbokk yi, woo kilifa yi, woo tamit jeunesse bi nga xamee ni tey war nañoo jël comme royukaay ci xale yooyu. Moo tax mu ni dinaa def cérémonie bu sommaire, muy cérémonie bu yam, woo presse locale bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu fetal ko. Bu ko defee xañ na nit dina ko sax gis ci télé bi, gën koo sawarloo mu dem jàngi métier. Loolu moom mooy jubluwaay bi. Kon loolu mooy cérémonie bi tey. Li ñuy def nag mooy bàyyi Sëriñ Mouhamadou Rokhaya yëkkati na kàddu, ñaan na lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Liñ ciy toftal mooy képp koo gis am na. Kon mooy représentant famille moom la ñuy yëg jox leen ko. Baye Talla, kàddu gi ci topp di ubbi jataay bi ñi mooy kàddu njabootu maam Talla bu fekkee wala ko.
Ñaanal maam Seexu Canaba Baye Assane Seck, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi te jubóole ko bokk gi. Di ñaanal Baye Serigne Modou Rokhaya Seck mi teewal njabootuk maam Ahmadou Ndaak Seck tey ci jataay bi, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Muy école ci lislaam bi, di école ci bokk gi, waaye di école ci ay moroomam yi mu nekkandooloon Canaba. Yal na Yàlla yàggal la fi. Di nuyu ñi nga xam ne tey ñoo fi toogal nguur gi, muy ki jiite gendarmerie ak ñim ko bokkal ñépp. Di nuyu Baye Talla Seck, jàmbaar ji nga xam ni tey lu bari Canaba soxla woon na ko, mu reyante ba indil nu ko. Yal na Yàlla fay la Baye Talla, indi nga fi lu bari, taxaw nga fi lu bari, am nga ndam ci lislaam, am nga ndam ci sa bokk, am nga ndam ci sa dëkk. Di ñaanal Sëriñ Talla Diagne mi nga xam ne tey moom la Yàlla dénk muy wattu, yal na ko Yàlla defal ndam moom tamit, ndax bu amee ndam Thiénaba avancé, bu amul ndam Thiénaba manqué. Kon yal na Yàlla may ko ndam. Di nuyu Baye, di nuyu suñu Baye Omar Niang mi nga xam ni tey moo toogal njabootuk maam Ahmadou Bamba Niang ak bokki Kër Njaga Saar gépp. Di nuyu bu baax Baye Papa Ndiaye, waaw, Baye Youssou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Papa Ndiaye. Noo ngi koy nuyu di ko ñaanal, yal na Yàlla fay ko ci làmmeñu Baye Taala Taal ak rakkam Baye Coon Taal ak seen rakk yépp. Di nuyu Sëriñ Ousmane ak Amadou Daaf ñi nga xam ni ñu liggéey lañ ci entreprise bi. Ma xam ci dara ndax dañoo bokkoon di ànd di xëy di wàcc. Man sëfoor laa, waaye ku ma jox fiil ma taxale, ku ma jox grimpette ma yéeg à cause de kan? Ousmane Tall. Kon yal na Yàlla fayal ñu leen. Sëñ Mamadou Tall, nu ngi sant Yàlla di la ñaanal, yal na Yàlla musal leen ci pakk yàgg Góora Njaay. Góora Yal na Yàlla jàppale leen ak Abdou Karim Kan ak ñiñ ko bokkal ñépp. Njuga Njaay mooy góor, dama juum. Ndax bi mu ñibbisee bi keroog bi ba bi ñuy ñaanal Mamadou, dañ leen a boole moom ak Mamadou ñuy liggéey. Mu dem tukki, ñëwaat, delsiwaat fa ko baayam joxoñoon. Kon sa ndigalal wayjur woowu, yàlla nay ndam ci yow, yaag ñi ngeen ko bokkal ñépp. Da tàgge bu ne dafa am jàppal diw. Entreprise bi mënuñoo lim ñépp, waaye bu ñu tuddee góor a na ñépp dugal seen bopp ci biir, xam ne tudd nañ leen. Di nuyu tund wi yépp, di leen ñaanal, di nuyu bu baax a baax a baax nag xale yi nga xam ne tey ay liggéeykat lañu, ñu nangoo liggéey lañu te am jom te yéene ci li ñuy liggéey, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Man dama doon ànd ak ñoom di liggéey, yor sama taxi, ñu teg échelle ci kaw. Ndax lan? Bëgg liggéey bi gën a dox, bëgg cee jàpp, donte dañ ma doon fay nag. Ndax mënoon na maa xëy, bu ma demee Kër Masaar ñëw rek am 2000 te duma ci tegoo teganteb seel. Waaye gis ni am na ñoo xam ne tey li Yàlla tey seeni rakk a ngi taxawaalu ci mbedd mi, di def lu jubadi, di wax lu jubadi. Kon bu Yàlla dimbali ko ba mu ànd ak njaboot ñuy jàppalante te Yàlla rek tax, kenn ku ci ne di liggéey ngir Yàlla ak yeneen jëmmi mag ñu baax ñi nga xam ne moom la bàyyi mu teg leeral léegi. Kon dangay santaat Yàlla, ndax la déggoon ci leneen lu dul dina metti lool. Bokk ndey du tee ñu bokk baay, waaye kon nan ñaanal yal na Yàlla musal leen ci pakk lépp ayu liggéey Yàlla musal ci, waaye liggéey yal na Yàlla defal leen ko. Nu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax, di sant bokki Thiénaba Seck gépp, waaye mënu nuyu nag Baye Abdou Fall Dieng, ndax Baye Abdou Fall Dieng kere bi ñu ñaanalee Mamadou Tall, yëkk a yëkkati doomam muy Masayar teg ko ci loxoom. Su ma yeb prise bi, Masayar mooy premier apprenti bi, waaye nag ku nangu la. Boo ko fekkee ci biir société bi, doo xam ne kii mooy kilifa apprenti yi. Nangu ànd ak ñëpp ba egsi fi mu egsi tey. Lépp lu ñu ngeen fi am, Yàlla ko muurloo. Taal defaloon lii la leen di defal, Yàlla na leen jig. Ndax tool bi li muy yaatu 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 yaatu, kenn ku ci ne mën ngaa bay ba yóbbu say ngar sa kër te du tee. Kon Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla jàppale mboolem ku bëgg liggéey bii te amoo ko, yal na Yàlla jàppale ci. Gan ñi nga xam ni ñoo fi rot si, ma xam seen tur ak ma bañ a xam seen tur, maa ngi nuyu ñëpp. Ñi nga xam ne tey mooy ay xariti Mouhamadou Tall, Abdou Faye ngi nii, Daouda Faye ngi fi, Seega ngi fi, ak ñi mel ne ñoom, nga xam ni saa bu wàcceew yoon mu jaral leen xuloog moom. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay ba mu mel ne daayira Baye Talla Dieng ci ñaan gu nangu. Yal na Yàlla defal leen. Noo ngi nuyu bokki jullit yi nga xam ne tey ñoo fi teew yépp, di nuyu bu baax nag suñu baay Seexu Sàll, nga xam ne conseiller la ci biir entreprise bi, di woo xale yi, di leen digal, di leen wax, di nuyu suñu goro yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal lii yal na Yàlla saxal ko. Abdou Faye, yéen ñi nga xam ne yéen a yor ndaw ñi ci dëkk bi di leen jàppale, yal na Yàlla jàppale leen. Ndax Mamadou Tall dongu amu fi entreprise. Tey boo duggee, Abdou Faye a ngi fi, ñu mel ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, ñooy Ibrahima Sarr. Kenn ku ci ne am na xale yoo xam ne yéen a ngi leen di former ba ci presse bi sax. Baye Ndiamba Gueye ngi nii yor kàddoom yi rafet di former, waxeel nii, defeel nii, caméral nii, li nga filmer baaxul. Yow it Baye Ndiame, sa taxawaay ci dëkk bi wax naa ko démb te dinaa ko waxaat, yal na Yàlla fay la. Ah, sunu bopp muy borom ndigal. Waaw, sëñ Ousmane mu ne waaye juru xale yi nga xam ne tey ñoo nekk ci entreprise bi ñépp ñu ngi nii toog. Kon ñu ngi leen di nuyu, di santaat Yàlla. Li ma waxoon barki démb ci ngénte li ñu demoon ci Pape Ndiaye, ci papaam, dama ne ko ñun de li ñuy sant Yàlla mu naa ma ne ko mooy Pape Ndiaye mii kër Serigne Thiénaba lay liggéeyee, ndax Thiénaba genn kër la, waaye fépp fu Mamadou Tall am liggéey ci kër Serigne si, ñeme na ko faa yónni. Kon ak sant Yàlla la. Bu la Yàlla dénkeek njaboot nga nekk ak ay sëriñ, fépp foo am soxla ñi ma jël sa njaboot yónni leen fa, waaye na nga sant Yàlla, sant ña yar njaboot ga. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Chef de quartier yi, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaye di ñaan sëriñ As Seck borom ndigal, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Bu nu demee ba ñime di wax ci mbooloo, di taxaw ci mbooloo, liggéey na ci lu bari, parce que moo yëkkati woon kàddoom ba nuy ndaw, teg ko ci sunu loxo. Fu mu toog, bu ñu toogee mu ne jëlal sama kàddu, waxeel ci sama kàddu, jëfeel ci. Kon sëriñ bi, yal na Yàlla fayal nu la li ngay liggéey ci jeunesse bi. Waaw, mu ne Maxtaar Fall mi xaritu Mamadou Tall, sëñ Ibra Fall jënga nga nee ca ginnaaw di sunu xarit, Baye Balla Fay jarbaat ci kër gi, nga xam ni moom tangam luwul daray Baye Talla, doon loxo ndijooram, lu Baye Talla soxla mu doon ci Baye Fall. Yow it ak sëñ Bay Jéen, ñeen ñëpp yal na Yàlla fay leen. Maa ngi guddal te boo jëlee lépp wax lépp day metti. Yamale fii kàddu yi, di gërëm entreprise bi, surtout nag Mor mi nga xam ne mag la ci xale yi, waaye mu ngi liggéey liggéey bu am. Maa ngi nuyu ñëpp encore, di baalu àq ñëpp, di jéggulu ci kàddu yi. Suñu sañoon dañuy tudd kenn par kenn, waaye nag mbooloo la. Kenn ku ci ne na nga yëg sa bopp ni tudd naa la ci sama xol ci kàddu Baye Talla Tall. Gërëm na leen, sant na leen, mu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla taxawu leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di ziar chef de service yi fi teew, di ziar mbokk yëpp, ziar. Man nag dama, mais dinaa jéem. Maa fi teew Senelec, tudd Mamadou Aline Diallo, nekk chef de groupe bu Xombol. Suñu chef mu tudd Pape Abdoulaye Gaye. Dinaa ci sawar a wax, biñ ma invité dinaa sawar a ñëw, ndax Mamadou Tall, Yàlla daf ñu boole 2012, nekk jàmbaar, moo Xaadim Sarr ak njaboot gi yépp. Daanaka tey jii nii man amel naa leen njukkal bu rëy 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 rëy, parce que bu fekkoon ne nekkoon naa fi doon def mission Senelec di liggéey ba ñu jële ma fi, affecté ma, ma am promotion, ma dem, Yàlla ak ñoom ñoo tax. Tey dinaa ko wax ci mbooloo mi tey, te du Mamadou Tall rek, njabootam yépp la, parce que liggéey bi ñu fi santoon, sas ñu ko ci zone bi, nekkoon na liggéey bu yaatu, bu metti, boo xam ne ni ñoom seen loxo kon musiba am. Te Mamadou Tall amel naa ko njukkal ba ci kanam Yàlla, parce que guddil nañu, bëccëgal nañu. Ku ne xam na ne courant bi bés bu coupé xaaju guddi, yenn saa yi dañ koy woo Mamadou Tall mu jóg, ñu ne ko demal nga defoon nu manœuvre poste. Bu ko neexoon day bañ, de même que Khadim Sarr mii ak yeneen éléments yi. Kon nag dama leen di ñaanal rek, entreprise bi yal na dem ba gën a yaatu, gën a law, yal na dem ba nekk entreprise boo xam ne ni day former ay junni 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 nit, yal na dem ba aboutir ci école de formation. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Ñii nga xam ne nag ay récipiendaires lañ tamit, ñu ngi leen di gën a ñaax, sant leen Yàlla bu baax, julli ci yonente bi, parce que lii leen Mamadou Tall defal yombul. Te ngeen gën a góorgóorlu, parce que ñu bari ci ñoom miin naa leen, xam naa leen, parce que chaque jour ñun ñooy laxasoo. Am na si ñu bari ñoo xam ne saa yu ñu xëyee Senelec la ñuy ñëw. Mais nag ñu ngi leen di sant bu baax, parce que Mamadou Tall def na si ñoom yar boo xam ne, yar ak teggin boo xam ne kenn mus a dégg si ñoom que ne élément Mamadou Tall bii moo ñëw moo lekk sama facture wala moo ma defal nangam. Kon nag yéen lancé boobu ngeen nekk, gën leen ci góorgóorlu, ngeen gën a farlu, te ngeen ñaanal seen chef de service bi, seen directeur général bi, Yàlla gën koo kattanal, Yàlla gën koo dooleel. En tout cas ñu ngi leen di sant bu baax, gërëm, di ñaan rek yal na Yàlla dolli leen xéewal ak barke ak sutura. Ñu ngi jégg.
Boobu ba léegi nag dafa am tur woo xam ne ku yëkkati kàddu di nga ko fi tudd, ndax Yàlla def na tey Mouhamadou Lamine bu demee ba mën a former ay nit ba ni damay woote jataay, joxe ay certificat de travail, ginnaaw Yàlla Pape Youssou Ndiaye mi moom moo ci joué rôle 100%. Yàlla def nag lii di première promotion bi jëkk a génn ci wetu Mouhamad Lamine Tall. Mouhamad Lamine ni ma promotion bi dama koy tudde première promotion Pape Youssou Ndiaye. Boo xoolee certificat yi ñi leen di jox ak attestation yi ñu leen war a jox, loolu lañ ci bind, promotion Pape Youssou Ndiaye. Kon Pape Youssou, Momo Tall Kàddu yooyu teg na ko ci, dina ci tegaat ay kàddu yoo xam ni kàddu yu boppam la. Waaye dañoo bëggoon yëkkati micro yi jox la ko, nga jël kàddu gi en tant que parrain promotion bi. Bu ko defee, bu ñu daaneele rek, ñu doog a continuer programme bi.
Bon, surprise bi ma def rek moo dafa xaw a yàq sama xol daal. Li ma gënaloon, xam naa sax moo loola bëgg loolu, waaye bu ma ko waxoon, au moins doon na am lu muy wàññ, lu may rapporté daal. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di am kontante bu rëy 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 rëy. Kontante bi nag, li ma ko may, maa ngi ci sant Baye Talla Tall mi toog dend ak man, ndax moo meññi Moodu. Bi Yàlla dogalee nag Moodu ñëw ci sama loxo, wax dëgg Yàlla, dañ ko bàyyeeg man, ma mel ni njuga mii ma jur, dafa mel ni Moodu laa gën a jur njuga, noonu lañ ko bàyyeeg man. Ma ànd ak moom at yu bari, wax dëgg Yàlla, jàngal naa ko métier, mais jomam nag dëgg dëgg moo ko indi fi mu ne. Nanu ma yóbbu ko Dakar ci benn logement bu mu dugg dañ fa rey jaan. Dañ fa logement bu mu dugg rek dinañ fa rey jaan. Bu ko fa mooy fanaan, lekk amu fa, ma boole ko ak benn waay boo xam ne bi dama leen di jox dépense, ñuy toggal seen bopp. Kon loolu maanaam jomam moo ko may loolu, mu nekk fa ca àll ba ca Kër Massar. Kon Moodu xale bu baax la, mais xale bu am jom la. Li ma bëgg a wax nag sax du gudd nag, ndax affaire bi dafa nekk man ci, waaye maa ngi gërëm magam di Badou Tall, di gërëm magam di Ousmane Tall. Ousmane, Yàlla daal nun ñoo nekk Thiénaba ay électricien, man maay numéro 1, Ousmane mooy numéro 2. Li nga xam ne nag moom dafa nekkoon ci sama xel ak sama xol, Ousmane dama cee dimbali, mooy lan? Ñu bañ ñoo indil benn concurrence suñu diggante ma ak moom. Bi mu amee, dama daal di, man maa jëkk a nekk électricien, ma am liggéey, ma xam ni sama rakka te ku baax la, ma daal koy jël si, woo ko ni ko ñëwal nga jàppale ma. Boobu sax soxlu ma ko, damaa bëgg suñu diggante bañ am rek. Ma woo ko, yóbbu ko Sicap, ñu bokk sànc ba, ma jox ko les sama wërsëg, mu doy ko sëkk. Ko gaat suñu xol, suñu ngir daal di leer nañ ni maag moom amatul benn concurrence suñu ngir maag moom. Li ma bëgg a nekk li nag mooy benn waay jox ma liggéey ba pare nangu ko, loolu moo ma frappé, loolu moo ma Ousmane jox ma liggéey ba pare, ñu bu ndaw daan may nangu liggéey bi. Xale yi laa bëgg ñu dégg ko bu baax. Waa ji liggéey bi ñu man boo ko jox Ousmane, daa dem daa jox ko liggéey bi. Ousmane négocier ak moom, wax ba d'accord, ñëw bi mu ne cëpp ne Yàlla ni ma am nga man ko mu dama fa ko jox, waaye du ma ko liggéey de. Nee naa ko waaw nag, waaye du ma fekk maa ngi dund. Man ko dama loolu laa bëgg ngeen xam ni yéen yaa métier, yéen a bokk, yéen wala dimbalante, war a yaatalante, bu leen am benn. Moodu mii nag mas naa ko sax a mbéj mbéj, te yéen ñi kenn ko ñemee def. Moodu mi ngi sama ginnaaw, mbéj naa ko jàngal métier. Loolu li ma jublu nga xool seral xolu ki lay jàngal métier, seral ngu gën a képp di nga gis résultat sa métier. Kon Moodu, jërëjëf. Loo am rek Yàlla yéene naa, ndax li tax ma yéene la ko, ñi may àndal ñëpp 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 ngi sama ginnaaw ba nuy gone ba léegi nooy ànd fii mase, ñoom ñëpp xam ne ni yow li nga am lépp maa yow ko bokk. Loolu moom leer na leen nañ nañ. Aussi dafa jot mun ma xaar ak xaalis, man ko xaalis sama gën. Ba fi may waxee yow nii, sama poste bi xaalis boo xam ne bi ci Moodu mi la jógee, man naa ko wàcc Yàlla ma bind. Dama kuy tricher nag, dama kuy wax lu nit ku franc sama bopp. Ma bëgg leer li ma fi may wax ni sama poste bi man naa wax ni wallaahi te njugo mee la ko jox, ma jur ko. Sànq wax na dëgg kere njugo dem ba muy dem nga ma bëgg a njugo daal, wallaay li ma wax ma nëbb ko ko. Njugo dem mu woo ma, man ko da comme dañu ma fexe, man duñ ko, man maa koy nëbb ko. Bi mu ne cëpp ma bu subaa na xëy. Kon Moodu, jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm bokk.
Xale yi, na ngeen góorgóorlu bu baax, fexe ba yéen ñiy jàng métier ci Moodu mu xolam sedd ci yéen. Seer mais nag am na ko fii, maa ko jur, ni ma jur laa ko jur, waaye nag xale bu ma doy la. Benn électricien bu ko defee rek dama lay jox numéro Masseer, ndax yaram ak Yàlla boo gémmiñ dugg nag, ndax la man rek laay wax, waaye la waaye nga am nga yéen ñëpp moom. Maa ngi nuyu ñi fi sama xol, waaye sant naa sama xol itam yaa ubbeeku na mu dëgg dëgg lu toll nii. Bu ko Yàlla ci yow, war ngaa am fierté, war ngaa am jàngalee Modou xale yi yëpp, yéen ñëpp may ni ma juga jureem seer jureem kanam noonu nag yoon na doomam jox du waaye nee li mu bëgg moomu defal na ko ma ko ne sant. Maa ngi gërëm Fall mii den nag Modou, xaytu Modou de, waaye nit la koo xam ne ci daane ci wetam lépp lu dugg te du wala mu na ko te def ba xeex ak ñu ngi ko seet. Maa ngi gërëm seen ñoo ni jox ay liggéey di leen traité ñoom. Maa ngi ñaan Yàlla société bi jëm kanam, Modou tam jëm kanam ak i rakkam ak ñu ngi ko bokkal ñëpp. Wax ji daal dëgg-dëgg sama xol daal sedd, mun ma ko traité, ma ko bëgg a traité. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wasalaatu wasalaam ala nabina al-muxtaar xaatimi nabiyina imaami muslim sayyidina Muhammad. Di julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mi am kàttan ak man-man, Yàlla boole ko, defal nu ko, defal ko mboole mu julli. Ñu ngi nuyu Baay Seexu Canaba mi nga xamante ni bii moom la Yàlla teg muy kilifteefam tey ci Canaba ak lu ca aju, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér ak xel mu dal ak njaboot bu déggoo te bennoo di jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyoo tam kilifa jataay bi muy Baay Taala Taal, mooy kilifa jataay bi, koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko fan wu gudd ak wér, te Yàlla boole nu ko, boole ko mboole mu julli. Waxtaan wi nag daanaka ni luñ fi wax leneen lu mën a doon waxit lay doon, ndax ñi fi jiitu li ñu wax kenn mënta wax lu ko romb. Maa ngi jël ci tur wi nga xam ne moom lañu ma wax ni naa ci jël, muy turu parents d'élèves yi. Maa ngi ciy jël di leen nuyu ñoom ñëpp ci seen kaddu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla njaboot gi. Sunu cant nun ñëpp ginnaaw koy tënk teg ko ci loxol Mamadou bi nga xam ne moo waral, moo nu defal li waral cant gi. Ginnaaw man nag dafa am lu ma ko waxoon bu ca ba muy door a commencé jóge ci sëñ Papa Ndiaye. Papa Ndiaye dar ko Baye Youssou, muy Baye Youssou nag defe naa ni maa ngi moom kenn du ci laaj moroom ma. Képp ku nu xam maa ngi moom it kenn du ci laaj moroom ma. 1971 lañ jóge fii dem Dakar, ma nekk Fass, en face arène Sénégal, di fa jàng métier. Moom mu nekk Tilène ci Duut Fall. Duut Fall yor ko, mu di ko jàngal métier.
Da daan ñëw ci man, may dem ci moom. Am na wax na ma léegi ne ma bul wax lépp, wax na dëgg, lépp moom mëne su ko wax. Damaa dégg sax mu wax ni Mamadou tumuraanke gum ko wax ni teg na ko ko, waaye asakaay asakaate asakaate wal teg moom ci tumuraanke moom Mamadou ñëmu ci lu toll tarfatal ay na, ndax su ma ko ba maa buy dugg day burunglu, man su may dugg damay burunglu. Dut faal yóbbu ko ca ginnaaw, mel ni ginaar booy bañ mu raw la ne ci kanam, nga xam ne du ko romb jëm fenn. Nga xam ne bu ñu xasee dugg ci biir maa moom xamutul lu xew ci biti ndax lëndëm. Dut faal sax fii lépp ay làmp ak fii ba kenn amul foo toog, te moom fa la doon fanaan moom mii. Moo tax ma jàpp ni bi mu yoree Mamadou jàngal ko métier, Yàlla mën na caa def barke, ndax Pam Ndiaye dafa nit nag ak lu mën a xew mënta am 100%, waaye am na lu ko Yàlla dénk lu yombul nag. Maanaam ñaari ngi nii wax mbir ñu topp ko muy wax lu dul dëgg, ñu ne Papa Ndiaye ko wax, ba ndalee ànd ba léegi musuma ko dégg, musuma ko. Papa Ndiaye ko wax du dëgg, ba nu dalee ànd ba léegi musuma ko. Bari waane comme safaanoo leen nag, loolu ngeen safaanoo yaa moom, ndax moom lu mu nanguwul dalay wax carrément ne nanguwuma ak koo mën a doon nag. Laa biir na lool fii ne boo ko mere woon tey mu xam ne danga ko mere wete ñaama bu ne dina ko def pour ngeen jubóo. Loolu nag ak jikko Yàlla dénk na ko nag ko wax, maanaam nit moom xam ko yombul, waaye ñun naa ko lool moom ma seyaat lépp lu dara du ca def. Mu sant di la gërëm te yàgg naa la sant nag. Wax naa la ko bii maa yow Yàlla, wax naa la, wax naa ko sëq li tax du loo ma dama la koy neexal wala ma koy dara, ndax ngay fekk man dara wala man bu ma mënul lépp mën naa ci lu bari. Kon lépp loo wax ci yow rek ma wax ko. Ba ma lay jox Massaer mii, dama la wax ne la Massaer mën naa koo yóbbu ndax am naa ko ma ko mën a boolee, mën naa ko faa yor. Waaye xam nga lu tax ma dina ko jox? Damaa gis ci yow jom, ndax Mamadou bi muy jógee ci maam ci Papa Ndiaye bi booba lu ndaw la, booba sax daanaka jox ko liggéey doo ko wóolu bu baax ndax tuutaay bi. Waaye gis nga jom mën naa mottali nit. Ma ne ko dama laa xool, ndax man fi may gis ni ko mën a seetlu nit la, dama koy seetlu di ko seetlu di ko seetlu, ma gis Mamadou am jomi liggéey, bëriwul taxawaalu, nanguwul a am jot. Bi ci des itam mooy ma gis ko mu fonk ay waajuram, ñetti dërëm yi mu for indi. Waaw, ñetti dërëm yi mu for indi jox baayam wala yaayam, te boobu mun ci dara. Foo ko fekk mu song loo xam ne danga naa ma ne waaye Mamadou mi jaaxal, Mamadou mi moom du dugg ci lu man mu lu ko waral jom ja ak yéene ju rëy ak bëgg suturaal ay waajuram, teral ay waajuram. Bi ci des itam mooy Yàlla dimbali ko, xolub coxor la amul. Gis nga Mamadou, xale yi mu yor nii, su fekkoonte ni bii ku mel ni mën a leen yor nii, xale yi toll duñ ñu toll nii mu yàggee ak ñoom, du ma yàggee ak ñoom. Lu ko xale yi def àttan na ko. Man damay toog personnellement, te ñi ma koy waxtaanal ñu ngi fi toog, xam nañ ko. Oto yi mu yor di ci liggéey, xale yi ñoom ñii di toog, ku ci mënta dawal amul. Nun ñi toog amu ci kenn kuy jënd oto di ko jox gone gu mënta dawal mu di ko dartee, kenn du ko ci def. Boole caag di la jàngal métier, boole caag di lamb poosam di leen jox dara. Loolu buñ la nii kii yéwén na, kii xol bi dara nekku ci ci kiñaan, lu yomb a gëm la. Maanaam nga yàq alalam tey ak nga yàq suba ak nga yàq ginnaaw suba du tax mu tàggale la ak moom. Ma ne ko maa ngi lay jox ma seer, waaye jikko bi ma gis yow tax ma di la ko jox, leneen taxul nag. Boobaa léegi ànd naa moom, gis naa ne muñal na ko, fekk na ko ba tey ci néeg bi ñu te seen néeg di ko yee di ko soow, lu tax nga naajee xëy, lu tax nga nangam. Mënoon na ko caa bañ a fekk, bu ñëwee mu dem, bu ñëwul mu dem, parce que boobu moom mooy wut dara, moom booba li muy wut Yàlla jox na ko ko. Waaye loolu day wane ni am na ci ñoom yéene, am na ci ñoom itam cofeel, am na ci ñoom it bëgg-bëgg bu baax. Bi ci des mooy xale yi Li may wax nii mooy xale yi nga xam ne ñooy jàng métier. Maa ngi leen di xamal ni gis nga tappale du may kenn dara. Mbaa lu mu la may tey bu subaa xool ko. Ku la xool seen ko seen la dina gis ne tàggoo nga ak loola. Nit lépp lu muy wut na ko wut ci dëgg ak njub ak tege ci aw yoon ak nu ngoo sonn ak doonus gor. Loo moomul nga ba ko fa. Képp koo séqal àdduna mu xam sa melokaan wu rafet. Métier nag képp ku tafu borom ba jël ko tam, boo yaakaaree ni di nga ko yóbbu fenn, doo ko yóbbu fenn, mbaa du la yóbbu fenn moom. Lu ñuy ñàkk la di ko loo xam ne ëllëg da la koy jural. Da nga ciy sonn ngir Yàlla, sonn ci dabu ci bànneexu ki nga xam ne moo la yor, bañ caa xool dërëm. Xale yi léegi boo gisee seen njàngu métier mënut a mel ni mu war a mel, dañoo jiital xaalis jël métier sànni ci ginnaaw. Saa yu ñu yëkkatee xaalis wala ñu jox patron bi rek, nga teg ci bët rek, mu xaw a takku rek, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, bu la nee demal fii, demal lii, li nga def baaxul naa, sa xol daal di jóg. Dañ koy jox xaalis waaye du jox kenn dara. Do noonu de. Li la yitteel nga xam ne moo la fi indi, topp ko, mooy métier mii mu yor nga bëgg koo jël ci moom, te boo ko jëlee ci moom dootu ci jot moom. Te ëllëg Yàlla mën na la ca defal loo xamante ni bii sax lu raw lim ci am moom la. Loolee ngay teg sa bët, waaye doo teg bët moom li muy am. Njëkk da nga daan jàngal nit métier, say waajur ñooy jël dara di ko jox sa patron pour mu gën a barkeel. Léegi au lieu que nag loolu, patron bi mooy jël xaalisam di la neexal di la jox. Moytu leen loolu. Xaalis neex na, mais am na lu ko gën. Wut li nga bëgg nga am ko. Bis boo ca yeggee di nga xam ni moo gën di jàngal métier nit, di soow ak moom ci xaalis ak di bund xataal ak moom ci xaalis ak di tàggoog moom ci ay xaalis. Doo am métier, mbaa soo amee métier la nga cay mën a faj du bari de. Am na ñu jàng métier ba man ko dàq ko ci àdduna bi, waaye mënuñu cee jënd baraada. Baraada bu xel ataaya mënuñu ko cee jënd. Am koo xamante ni bii daanaka la muy def Yàlla ci dugal barke, waaye lu ma laal rek mu dox. Loolu nag am na lu koy may nit. Maa ngi leen koy dénk yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaawam di ko kii. Bu kenn xool loo xamante ni bi da nga naan joxuma lii wala nangam. Topp leen ko, nangul ko, góorgóorlu ba lii nga xamante ni moom la Yàlla dogal tey mu def ko, Yàlla jox leen ko. Lii mu def nag yombul, parce que man de c'est la première fois laa mas a gis tey yii kuy ber ay nit, kuy ber ay nit def programme bu doy nii. Man musuma ko gis. Ndakaaroo gën a bari Thiénaba ay nit 100 000 yoon ak 50. Musuma faa gis kenn koy ber nit di takk ay tàntak woo ay rajo ay dangi nang, musuma ko gis. Loolu nag dafay tekki ne xolam sedd na ci ñi muy ber. Konte nag li ngeen am tuutul. Yéen itam ñi nga xamante ni ñooy yéen lay ñaanal, na ngeen ko fonk, na ngeen ko respecté, na ngeen ko teg bët. Képp ku ci am teraanga na nga ci génne wàllam jox ko, am na ci cër. Maanaam ber na leen rek dem ngeen, ku ci am teraanga la cay wàllam dee ko yëkkati di ko jox, mu di la ñaanal Yàlla, say mbir di gën di dox. Papa Ndiaye mii nga xamante, waaye Youssou Ndiaye mi nga xam ne moo ko yoroon tey jii, amul fenn fu mu fekk Modou dey, fu mu fekk Modou nu bokk fa toog. Modou day mel ma, moom bi day mel ma ni li Modou yor moo ko moom. Day daal di génne rek jox ko, te loolu wàññiwu ko dara. Kon yéen itam maa ngi leen di dénk, góorgóorlu leen, nangu leen di liggéey, te ñi ngeen di liggéeyal nga xam ne da ngeen leen di liggéeyal, li ngeen di seq ak ñoom na tege ci ak njub ak jom ak nangoo liggéey. Ndaw nag bu nangoo liggéey te du yàq, du fo, sàmm boppam, ku faj soxla dina ko faj, ku fajul soxla dina ko faj, bu soobee Yàlla. Parents d'élèves yi nga xam ne nag ci seen tur laay waxee, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni yéen itam nag maa ngi yéen noo bokk taxawaay, ndax yéen itam da ngeen a gis ci moom mu doy leen rek, Modou doy leen, ngeen gis ci moom jikko ju baax, moo tax ngeen indi seen doom jox ko. Man itam loola taxoon ma jox ko ko, donte ay bokk lanu, ndax yaakaar naa ni Mamadou bu santee Taalin maa ko jëkk ci Taalin fuuf, ndax sama yaay Taal la sant, Taalin lañ ko juree. Kon yéen parents d'élèves yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen xamal ni confiance bi noo ko bokk, di leen xamal ne itam ni Mamadou lebal na luñ ko munta fay. Xanaa lan mooy di ko ñaanal Yàlla mu ànd ko wér, te Yàlla dolli teraangaam, dolli xéewalam. Entreprise bii mu créé, Yàlla dolli ko ba mu dema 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 dem ba waxuma ay 40 xale wala nangam, dañ naa immeuble yii wala building yii kat entreprise yu Mamadou Tall la. Ay niti niti nit di ci tedd, di ci terle. Yàlla Yàlla def ko, yomb na Yàlla trop, mën na ko. Yàlla borom bi subhanahu wa taala def ko ci kattanu Yàlla mbaaxam.
Bi xormatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maseer mais nag dafa am teraanga joo xam ne man mii la ko joxoon, ni ma naa ko joxoon Mamadou, mooy jasneer bii mu ni ma naa ko joxoon Mamadou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Boole kook ay ñaan mu jox jasneer boobu Mouhamad Tall. Caméra yi jël ko, mu nekk ak ñaan. Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi. Macha Allah, mu nekk lu rafet.
Yor fi taxawaay Ahmadou Ndak, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ci teg suñu waayjur Baye Youssou Ndiaye, di ci tegaat suñu waayjur Mamadou Tall. Man du ma ni sama patron, sama waajur laay wax, parce que dafa am loo xamante ni da koo def ci man. Kàddu gi may wax du waxaguma ci kàddu nga xamante ni ñoom laa ko seqal, damay wax samay kàddu bopp d'abord. Parce que bi ñu Yàlla boole man ak moom ñuy liggéey, mu nekk suñu kër di fa jàng métier, Yàlla boole ñu may dem école di wàcc di ñëw, samedi dimanche ma leen di fekk ci chantier yi ñuy liggéey. Bi Yàlla demee ba nga xamante ni amuru métier bi mu ngi dugg ci man, mën naa ni moo ba moo tax ma yàq sama jàng, di ànd ak ñoom di dem di ñëw. Mamadou nekkul woon suma apprenti papa, suma doomu papa la woon Mamadou Tall. Te li may wax, su ma ci faatoo fii nii, gëm naa ni kàddu yooyu kenn du ma ko laaj, ndax dëgg la. Nekkul woon apprenti, suma doomu papa la woon. Te ñu ni jàppe wuñ ko woon apprenti, mag lañ ko jàppe woon, ñu bokkal ndey ak baay. Bu musaana xëy si suba teel ba ñëw, fa la daan ndékkee souvent. Day ñëw teel a ñëw, ñëw sama yaay ni ko: "Moom ndax ndékki nga?" Moom ni ko waaw. Léeg-léeg mu ni ko déedéet, jox ko mu ndékki. Ñu nekke noonu, nekke noonu, nekke noonu, ba Yàlla def métier mi nekk ci man, dugg ci man, mu continuer ànd ak moom di liggéey. Bi mu demee ba am yëkki-yëgu ni dafa war a former dara, wax ma ko. Ñu ngi nekkoon man ak moom ak sëñ Modou Seck, ñu koy wax sëñ Modou, moom mooy yaa Daba Ndiaye. Ñu nekk di liggéey, mais li ñu doon liggéey lépp, à chaque fois daf ñuy wan ni daf ñuy jox courage boo xamante ni ñun waruñoo nekk kuy taxaw di dëpp ci ginnaaw, dañoo war a nekk ay kilifa. Te loolu la def ci ñun ba Yàlla def ñu ànd di liggéey ba ma jógee fi dem. Bi ma demee, absenté naa fi 8 ans. Bi ma ñibbisiwaateet, sama papa ngi nii. Jour bi ma ñëwee, bi ko sama papa woowee ni ko sa waa ji ñëw na, leen ko bu subaa na xëy si. Woo ma téléphone ni moom suba na nga xëy si. Mu ne ko: "Moom damay door a ñëw, mënumaa xëy si." Semaine laaj teg ñëwaat xëy si. Bi ma ñëwee, li ma gën a frappé mooy ku absenté ci yow 8 ans, fekk la nga yor ay xale yu bari yoo xamante ni ku nekk ak sa jikko. Mamadou woo xale yépp ba ñëw, mu leen: "Seen kilifaa ngi nii, nekkatuma seen kilifa, seen kilifaa ngi nii." Te mu nekk lu dëgg ci moom. Su fekkoon daf ko wax ba pare di def leneen, dama ci teg sama bët, parce que nekkatuma xale bu ndaw. Ma fekk fi ñu bari, fekk fi Xaadim Sarr muy nii sama wet, fekk fi Assane Samb, fekk fi Maser, Pape Ndiaye ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ne kuñ ci jox nga jiite. Mais Mamadou ni ma: "Yaay jiite." Ñépp nungul ma ko. Kon ñooñu amal naa leen sant ak ngërëm. Ma leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Mamadou. Mamadou maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que am na lu mu def ci man. Te su ma tëddee ba guddi, su ma xalaatee xam ne am na lu mu def ci man. Maa ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, fépp fu nit ku baax di egg, fépp fu teraanga nekk, yal na ko Yàlla wome teg ko ci loxoom, te mu muurloo ko, te mu jikko. Nit la ku ma yéene, loolu xam naa ko bu baax, ku ma yéene la. Ñi muy njaboote tamit ñu ma yéene lañ. C'est que bi ma ñëwee an nekk ak ñoom, jox nañ ma cër boo xamante ni wallaahi lazim mën naa ne jox ñu ko Mamadou. Te ñu ngi ni jàkkaarloo man, ay xale yu ndaw lañ. Bu ci kenn ku ci xamante ni am na ci 30 ans, li ci des xam naa ni kenn lay doon wala ñaar. Kon ay xale lañ, rus na maa fen seen kanam. Dama leen di liggéeyloo guddi, dama leen liggéeyloo bëccëg. Ki tax loolu am Mamadou Tall la. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Lu ci xale ndaw ndaw,
Su ma la woowee téléphone di nga ma wuyu, fu ma la yónni di nga dem. Ki def loolu Mamadou Tall la. Ma nekk ak samay ay nawle tamit, maguma leen, ëpp ma leen xam-xam, gënuma leen juddu, mais Mamadou ni leen kii moo leen ni jiite, ñoom ñëpp ñu nangu ko. Ñooñ tamit am nañ ngërëm lu ma leen dencal, te su ma ko waxul du ma gor. Man dama bëgg a nuru sama baay, man dama bëgg a yor sama jikkoy baay, moo tax bëgguma di wax lu ma gëmul. Bien vrai que mënuma mel ni moom, parce que moom mën naa ni exceptionnel la. Sama waajuru góor, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax. Di ñaan Yàlla ba njab di renforcer tey un peu, di ñaan Yàlla teraanga juñ am, Yàlla nañ ko bokk ak moom. Lépp lu ñu am te mënuñu ko bokk ak moom, billaahi wallaahi taalaahi, Yàlla nañu woon ginnaaw, Yàlla nañu woon ginnaaw. Yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci ginnaaw Tall, tey jii ñun ñu ngi dem, mais demuñu de, demuñu de. Dama toog fii ci caatu garab gii, man ak yéen, fàttewoo leen ko. Ma ni leen li ma leen di ñaan yéen xale yii mooy ngeen ñaanal ma. Man na ma am ak nit ku ne problème, mais Yàlla bu ma am problème ak Mamadou ak Masseer. Dafa am lu tax ma wax ko, xam naa ko, jërul détail. Yéen ñi nekk ci mbooloo mi di ay kilifa, suñu papa yi, suñu yaay yi, suñu mag yi, suñu rakk yi, maa ngi sukk seen kanam di leen ñaan ngeen ñaanal ma, Yàlla bu ma am problème ak Mamadou, Yàlla bu ma am problème ak Mamadou. Non, Baye Ndiaye, Yàlla bu ma am problème ak Mamadou ak Masseer. Dafa am lu ñu seq loo xamante ni gëm naa ni du fii, fële la, te Yàlla na ko Yàlla eggale, Yàlla na ko Yàlla eggale. Masseer mi ngeen gis xale la de, wallahi lazim, suñ ma joxaatoon tey jii arrière ma ni ma da ngay door dugg si métier, kan mooy sa référence? Wallahi ma jël ko, wallahi ma jël ko. Du question dama koy jey, maa ñëpp dimbali ma rek ma tuuti. Du dama koy jey, du dama koy jeter ay fleur, non, daf ko jëf ma gis ko. Masseer daana xëy ñëw toog buntu kër Mamadou, buntu néeg Mamadou Tall, Mamadou yeew mu lallal bi. Wallahi lazim, li may wax bu fekkee du dëgg, Yàlla bu ma jullee tàkk tisbaar tey. Dëggu laay wax lu leer nañ. Non, day dëgg ba jaa moo tax ma sañ koo war. Daana xëy si. Non, dama koy wax pour rek ñaax xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw moom, xale yi nga xamante ne ñooy jàng métier. Daana xëy ci suba teel ñëw taxaw buntu nekk Mamadou Tall, xaar ko mu yeewu. Wallahi lazim, mu lal lalam, ñu ànd xëy. Moomu daana xëy yebal ko ni ko demal kër Njuga nga yeeyi ko. Bu ñëwee fëgg sama buntu nekk, ma jànni ko. Wallahi du bouger, sur place lay toog, sur place lay toog ba ma yeewu, romb ko, dem seen mu ndékki. Esel laa ko daan yen akub saak. Esel bi yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen esel, mooy eselu Baye Ndiaye, ku ne àdduna moom laa ko daan yan akub saak te musuñu ko. Masseer, yal na Yàlla teg la foo xamante ni Masseer, yal na Yàlla taxaw la, sàmm la te aar la. Ma leen wax ngeen jël référence ci moom. Du ñeneen ñi dañoo bon de, mais li tax ma koy cité, moom mooy le premier apprenti Mamadou. Man du ma apprenti Mamadou, man Baye Ndiaye moom ma jël jox ma Mamadou. Bi ma demee ñëwaat, li ma leen wax sànq rek, Baye Ndiaye moom ma demaatal ci Mamadou. Wallahi la azim, su Mamadou décidé wul woon ni ma da ngay beru, fii laay resté ba keroog sama bakkan di rot. Te wallahi lazim, beru naa, mais taxul ma woon ko dem de, déedéet. Maa ngi ci loxo Mamadou Tall ba léegi, maa ngi ci loxo Mamadou Tall ba léegi. Mamadou Tall, loo am Yàlla na ko, Yàlla na la jig, loo am Yàlla na la jig. Di sant aussi suma xarit yi nga xamante ne tey jii ñëpp la ñuy joxandoo diplôme. Dama ne woon sax Assane bu ñëwee mooy wax, mais bi nekk sama xol faaw ma vidé ko pour ma mën a am jàmm. Di sant Assane Samb mii, ñu ñëwee moom la fekk ak xale yi, moom it deful lenn lu ñaaw, néewul kii fi la ma fekk, néewul kii, dafa xool démb xam ni Mamadou day doxal démb, mu ànd ci ak moom. Di sant Xaarim Sarr, Souley Camara, Soxna Kiné Ndiaye. Baye Ndiame mu ngi laaj ndax électricien bi jigéen mu ngi tudd électricien. Jàmbaar ak noonu Baye Ndiame, soo àndee moom ci terrain bi, du ni un, du ni ah, dañuy xëy suba ba ngoon, duñu lekk, duñu naan, te noonu lay ànd ak ñoom ci terrain. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ci kàddu yi fekkee def naa ci leen loo xamante ni. En tout cas lépp la may wax laal ci xol laa koy waxee. Di sant aussi sëñ Mamour Seck bu baax a baax a baax. Li tax ma koy sant, xam na, xam na, Yàlla xam na. Sëñ Mamour, sama xamee sama jëflante moom du tey, te du luy nekk luy c'est éternel, loo xamante ni jusqu'à fële la, incha Allah. Sëñ Mamour, sant naa la bu baax a baax a baax, gërëm naa la. Di sant tamit Baye Abdou Fall ak ñi nga xamante ni moom la ko bokkal, ñoom la bokkal Baye Youssou, dinaa suma papa Maam Talla. Di sant aussi suma grand frère Ahmed Ndiaye. Ahmed nit la ku Yàlla baaxal. Su ma taxawee fi war naa ko wax, parce que ñoo bokk njaayeen ji. Ëppale ma ko dara, mais am na cër bu mu am ci man, am na respect bu mu am ci man, am na xol bu xamante ni am na ko ci man. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaanal xale yi nga xamante ni ñoo leen fi bàyyi. Yàlla na métier nekk ci yéen, yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen, yàlla na Yàlla taxaw leen, yàlla na Yàlla musal leen ci ayu courant, yàlla na Yàlla def leen yéen mag borom xam-xam, te loo leen am Yàlla ngeen ko muurloo. Di sant aussi monsieur Diallo bi nga xam ne moo fi teel taxawal Senelec. Bu ñu am luñ sànq léegi mu ngi koy wax ci Xaadim, loolu ci moom la nekk. Su fekkoon dafa am loo xamante ne daf ko doxee rek, Xaadim bu ñëwee du am jàmm Senelec. Mais ñoom ñoo yaatal di ci teg laay gay Samba Ñaa ak ñu fa nekkal ñëpp, ñoom ndooy ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ak xale yi ñu ko bokkal, jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci tamit di góorgóorlu. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Bonjour chers invités. On est là aujourd'hui pour vous présenter le discours de l'entreprise. Chers invités, nous tenons à saluer chaleureusement le khalife général de Thiénaba, Serigne Assane Seck, Monsieur le sous-préfet, Monsieur Babacar Wade, Monsieur le maire de la commune de Thiénaba, Monsieur Talla Diagne, Monsieur le commandant de la brigade de gendarmerie de Thiénaba, Monsieur le maire de la commune de Touba Toul, Monsieur Ahmed Dieye, Monsieur le maire de la commune de Ngoundiane, Monsieur Mbaye Dione, Monsieur le maire de la commune de Ndiayène Sirakh, Serigne Fallou Fall, Monsieur le délégué régional de la Sénélec de Thiès, Monsieur Pape Moussa Thiam, Monsieur Babacar Marème Diallo, chef de service distribution de la Sénélec, Monsieur Samba Kane, chef d'agence principale de la Sénélec, Monsieur et l'ensemble de son équipe, particulièrement à Monsieur Abdoulaye Kane, chef district principal de Khombole, Monsieur Amadou Aliou Diallo, chef de groupe distribution technique du moins, Monsieur Dia, le directeur général de l'école de formation CFP de Khombole. Chers invités, parents, amis, frères et sœurs, merci d'avoir répondu présent à notre invitation pour la cérémonie de remise de diplôme de la première promotion d'électrotechnicien en bâtiment dédiée à Monsieur Youssou Ndiaye. Nous vous prions de l'applaudir. C'est l'homme qui a assuré notre formation avec autant de dévouement que nous remercions grandement. Nous allons vous rappeler la structure de l'entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla, qui a été créée en 2010 par le directeur général, Monsieur Mamadou Lamine Tall, prestataire de la Sénélec, qui évolue à la quasi-totalité dans le domaine électrotechnique, installation bâtiment, réseau MTBT, bâtiment et solaire, fourniture de matériel et atelier de formation. Nous tenons à remercier grandement le personnel de l'entreprise dans sa globalité. Nous avons partagé avec nos employés un long compagnonnage dans la chaleur et le froid, de nuit comme de jour. Mais aussi remercier les parents de leur confiance sans faille. Cette occasion nous est offerte pour ouvrir à ces jeunes diplômés le marché du travail, mais aussi de l'entrepreneuriat Par une remise de diplôme après tant d'années de dur labeur. Nous souhaitons à ces jeunes diplômés des lendemains meilleurs dans ce métier que nous aimons tant et dont nous avons consacré une grande partie de notre existence. Nous comptons les accompagner dès aujourd'hui dans la sous-traitance, mais aussi dans d'autres domaines. Sans oublier les clients qui font l'essence de notre réussite. Nous les remercions à jamais. Chers invités, nous vous remercions de votre aimable attention. Merci beaucoup.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñuy wayjur, sant mbooloo mi fi teew, di leen remercier aussi ci teewaay bi ndax yombul, di sant autorité yi. Bëgg a def en briefing, maanaam gàttal kàddu yi. Soxna Maguette le comptable, li mu wax ci nasaraan, ñu jéem ko wax ci kàllaamay Kocc ndax ñëpp mën koo gën a comprendre. Ginnaaw bi ñu nuyoo autorités yi, commencé ko ci le khalife général de Thiénaba, Serigne Assane Seck, teg ci monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, teg ci monsieur le maire de la commune de Thiénaba, teg ci monsieur le commandant de la brigade de gendarmerie Thiénaba, di nuyu monsieur le maire de la commune de Touba Toul, monsieur Ahmed Dieye, di nuyu monsieur le maire de la commune de Ngoundiane, monsieur le maire aussi de la commune de Ndiéyène Sirakh, di nuyu le délégué régional bu Sénélec Thiès, Papa Moussa Thiam, di nuyu monsieur Babacar Marème Diallo, chef de service distribution Sénélec, di nuyu monsieur Samba Kane, chef d'agence principal de la Sénélec, ak équipe bi ñu bokkal liggéey bi yëpp, commencé ko ci monsieur Abdoulaye Gaye bu district bu Xombol, teg ci monsieur Alioune Diallo bi teewal waa Sénélec fii, teg ci tamit ñoom équipe bi ñu ko àndal ñëpp, di sant aussi équipe bu Liggéey ak Jaamu Yàlla bi ñu nekkal tey. Bu dee monsieur Mamadou Lamine Tall moom, santam daanaka ñëpp sant nañ ko, dañ koy beral sant rek ndax yaakaar naa ne lépp moom la. Waaye nag santam tamit dañ koy yóbbu ci monsieur Papa Youssou Ndiaye mi nga xam ne moom Mamadou Tall moom la sant, moom commencé, moom mi nga xam ne moo commencé liggéey bi ba mu egsi ci Mamadou Lamine Tall, ba Mamadou Lamine Tall mën ko jàllale ci ñeneen. Di santaat aussi ñi nga xam ne ñoo am initiative, maanaam li ma bëgg a waxee mooy ñi nga xam ne ñoo am lijaasa tey war a biral liggéey bi ci beneen domaine wala gën koy yokk ci fi ci Mamadou Tall xëy na yemoon. Di leen souhaiter benn bonne chance, en même temps di leen ñaanal ñu raw ci ña leen jàngal wala ña leen teg ci yoon, teete leen. Di leen xamal ne aussi entreprise bi bu leen lijaasaale da leen di teete. Maanaam soxna Maguette wax na ko ci discours bi en français, dañuy liggéey ak ñoom ci ay sous-traitance, maanaam teete leen ba ñoom ñu mën a demal seen bopp. Di nuyu aussi monsieur, maanaam organisateurs yi ak journalistes yi fi teew yëpp. Léegi pour briefing, dañuy gàttal kàddu yi, di sant, maanaam ñi ngi sant Senelec, waa Thiès, waa Xombol, ñi nga xam ne ñoo ñu may opportunité entreprise bi man di mener ay activités am nu mu gën a yombe depuis bu ñu commencé. Entreprise bi nag, bu ma leen koy fàttali, entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla, ñi ngi ko créé en 2010. Yaakaar naa ne ñi ci njëkk a jaar, monsieur Ndiouga Ndiaye ak Massaer Dieng ak ñëpp rek, fa ñu commencé ba fu ñu yem, daanaka wax nañ sax ñoom ni entreprise bi dunde ba egsi fii. Bokk nañ ci ñi ci mujj a ñëw. Man yaakaar naa fin 2020 laa dugg ci entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla. Mais comme li Ndiouga Ndiaye wax rek dafa am solo. Mamadou Tall da ngay ñëw mu xool fa nga toll wala la nga moom, mu jox la ko ba pare bàyyi kook yow di la seetaan. Wax dëgg Yàlla, ku jàmbaare la daal Mamadou Tall, ku jàmbaare la, da lay teete, gunge la. Wax nañ ko fii tamit, yamul ci di la jàngal métier mi, waaye daanaka ku mel ne man bi may ñëw, oto sax moo ma ko jàngal, utal ma permis. Waaw, oto sax moo ma ko jàngal, utal ma permis, lépp moo ko fay, moo def lépp.
Waaw, di ko ci santaat, di ko ci gërëm. Doo yem ci métier mi rek pour Mamadou Tall, mais lu mu xam di nga ko xam, lu mu man di nga ko man. Waaw, loolu Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, gën koo dimbali. Di sant tamit équipe dynamique bi nga xam ne xëy na ñoo fi nekk doon ay ndaw, amaguñu diplôme bi te bëgg koo am. Yaakaar naa ñoom it yoon bi ñuy jaar ba am ko xam nañ ko, ndax yàgg nañoo ànd ak ku mel ne Ndiouga Ndiaye sur le terrain. Bu Mamadou Tall formé Ndiouga Ndiaye tamit, mën nga ne Ndiouga Ndiaye moo formé xale yooyu. Fi mu jaar ba am diplôme, ñoom xale yi xam nañ ko, xam nañ liggéey bi ni muy demee. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Di sant ñëpp, di leen gërëm. Di ñëw ci côté encouragement tamit, gën a encouragé ñi nga xam ne ñoom ñoo am lijaasa yi tey, ndax yaakaar naa ne ni Mamadou Tall def ba mën a yor équipe tey ba di leen lijaasaal, bu ñu ko defee ñoom ëllëg dinañ am équipe bu ñu mën a lijaasaal. Ndax Mamadou Lamine Tall ci Papa Youssou Ndiaye la jóge dem ba am équipe am. Bu amul woon xëy na teete gi ñu ko teete ba yeewi ko, ñaanal ko, xëy na du mën a demal boppam bay mën a ñaanal ñeneen moom tamit di leen yeewi. Loolu tamit Yàlla na leen ci Yàlla gën a jàppale ba fu ngeen dem man mën a continuer loolu. Entreprise bi nag dafa am ay objectif. Damay lancer benn appel rek ci autorités yi fi toog, commencé ko ci monsieur le maire ak maire yi nekk ci arrondissement Thiénaba yépp. Entreprise bi dafa composé 43 personnes. Entreprise bu am 43 personnes ñoo xam ne ñu ngi fiy liggéey, ñii ay stagiaires lañ, ñii ay employés lañ. Waaw, bu tollee foofu soxla na ay équipement, soxla na ay subvention, soxla na tamit ndimbal yu bari yu leen mat ni, ndax lu ñuy liggéey lépp yaakaar naa ne Thiénaba la ak arrondissement Thiénaba. Waaw, ñu ngi guddil nit ñi di leen bëccëgal ci li ñu man. Clients yooyu tamit nga xam ne ñoom la ñuy fekk, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, ndax ñoom tamit yombal nañu liggéey bi. Bu leen neexoon tey bu équipe bu Mamadou Lamine Tall ñëwee ci ñoom liggéeyal leen ba pare, ñu ne liggéey bi jaarul yoon, am nañu droit ñoom réclamer loolu ba ñu ut beneen équipe boo xam ne ñoo koy def bu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, léegi nag bu fekkee loolu am na, il faut ñu sant leen ñoom tamit. Boo demee fii ci village yi nga xam ne ñooy village environnant Thiénaba yi, bari na ci dëkk yoo xam ne seen ay chef de village sax du ñu toog 2 fan ñett te woo ñun ñi nga xam ne daanaka ay chef d'équipe dong lañ, di ñu remercier, di ñu laaj di ci lu ñu nekk. Ku mel ne Cheikh Fall bu Mbusnaax Ngurbaan mu ngi ci jataay bi, teew na, day yóbbaale ñëpp rek, waaye daanaka ñi koy def bari na. Léeg-léeg nga dem ba ci àll bi paan wala nga dugg ci suuf si, ñu waa village yi génn di la jàppale, di la dimbali, ndax di wax ne rek waa liggéey ak jaamu Yàlla la. Loolu lépp lu am solo la te xëy na liggéeyu Mamadou Tall la, waaye ndaw ñi tamit yaakaar naa ku yàgg ak Mamadou Tall ba am lu mat 7 ans ci entreprise am ba mu di la lijaasaal, yow tamit am nga ci part de responsabilité, ndax ndaw ñu bari mënuñoo xaar loolu. Waaw, gàttal kàddu yi rek ndax lépp mënu fee jeex te programme bi dëgg remise de diplôme la.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.